Asalaamaaleykum, salaamaaleykum. Sama vidéo tey bi nag, li tax ma di ko def, tiis na ma, ndax jéem naa ko ba sonn waaye munta ñàkk, ndax awma sax habitude di ko def. Waaye boo gisee ma di ko def tey, mooy ma ñàkk ku sori ci man, sori ci ñun, muy sunu yaay Kiné. Ma koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko aljanay firdawsi ci barke Seydina Muhammad, suñu sang bi nga xam ne moom rek la bëggoon. Mama Kiné, li tax mu jàpp ma, daan na wax ni sax maa ngi artisam. Donc daaw ci heure bi ci la ñëw jaale si ma sama soxna ci ngëm Yàlla, dénk may kàddu ca fa ñu toogoon. Tey ñu tàgge ma ko, may ñaan Yàlla fa mu jëm gënal ko fi mu jóge ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci sàkku ci àdduna ñu ñaanal Wally, Yàlla may ko xolu muñ, ñaanal ko Yàlla sàmm ko, ñaanal ko Yàlla teg ko loxo, yiir ko. Boroom jom la, boroom fit la, te ko am ngor la. Durant li am yépp mu dëgër. Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ. Di wax ni rek ñun moom, mu neex mu naqari, ñu ngi ci sa ginnaaw, ndox ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Taxawaay bi.